Wéq na doom ja waaye bañu ko. Waaw, nag wéq na doom ja waaye bañu ko. Mu ne doom papa sax day am doom di jàppante ak moom di ko saaga. Waaye yow, comme ni ñu la ko yàgg a waxee, musoo gis magum Pastef wala nit bu ñu respecté Pastef bi la xam di la jéem a manqué respect, musoo koo gis. Ma ne ko loolu moom musuma koo gis, moom musuma koo gis. Voilà. Donc ginnaaw wax yi ma joxe sama kàddu tamit foofu ne ko pare naa ci, amul benn problème. Waaye dama gis seen fen yi, ma bëgg leen dindi seen fen yi. Fen yu tooy la ñuy def, fen yu tooy. Mbokk yi nga xam ni dañoo ñëw di ko mastawu, ñii di indi banaana, ñii di indi pomme, ñii di indi mandarine, ndax dóoru mu ko dóor mu siburu. Ñu génn nag di fen banaana yeeg pomme yeeg yooyu ak meew yi yuñ koy meewal, ay fen yu tooy xepp la. El Malick 82 la juddu. El Malick defu fi daara lu muy doone président assemblée nationale. Même bu ñuy voté liste législative yi, El Malick nekkuloon chef de liste, newuloon chef de liste. El Malick mi ngi woon ci biir. Donc dañ ko rotti def ko président assemblée nationale benn, mais sénégalais voté wuñ El Malick pour mu doon président assemblée nationale, ndax newul tête de liste, newul deuxième, newul. Donc dañ ko rocci def ko président assemblée, maanaam fekkee ma ci boole. Kon lu mu am rek ci barke Sonko la. Mais El Malick kese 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 ak ñun ci kaw suuf, raxas duus sax duñ ko ko jox. Waaw, ñun sénégalais ak El Malick kese kese kese, xamuñu lan la fi prouvé, lan la fi wane ba ñu war a jël assemblée nationale di ko jox. Donc loolu na ko sante Sonko, ci barke Sonko la ko amee. Mais ñun ak ñun rek ak suñu ndey yu baax ak suñu baay yu baax, gisuñu lu El Malick def ci kaw suuf lu war a tax ñu jël suñu duus di ko ko jox mu koy raxas. Donc na ko sante Sonko bu baax. Waaw, na ko sante Sonko. Waaw, ndax bu mu desee ci moom kese, bureau de vote am dañ ko fa wulli ba toog ci kawam. Waaw, donc il a fallu ba nga xam ni ñun ñu xeex ci reyante ci Sonko ñëw jàppale ko pour mu sax pour dëkk mu mun fa gagner ci élection présidentielle, te loolu du moom. Voilà, loolu liggéey boo xam ne ñun ñëpp a ko liggéey. Mooy El Malick kese ak ñun munul doon dara, raxas du sax kenn du ko jox. Te Yàlla xam na loolu, te ay mbokkam xam nañ loolu, ay waajuram xam nañ loolu, Sénégal yëpp xam nañ loolu. Donc loolu lu mu yor noonu moom liggéeyu ko, mérité wu ko, liggéeyu ko, mérité wu ko. Kooku Sonko la, Sonko la ko nit yi defal, parce que bu mooy tête de liste deuxième ba du moom, donc ñu jël ko jox ko ko. Donc foofu moom yaakaar naa ni leer na, du ay du liggéey El Malick. Waaw, bu nekkuloon Sonko ñu ci bari duñ tekki dara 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 dara, tekki wuñ ko woon. Sonko moo ko ji sénégalais gars yi def non non, ñoom moo tax bu ñuy sant Sonko lañ war a sant, mais tekkiwuñ dara ci kaw suuf. Donc ku tekkiwul dara démb du tey nga koy tekki, te workat la musa doon. Dem leen laajal ma El Malick. Ah non, bugguma dugg foofu nag, parce que dama wax gars yi ne dama ne gars yi bàyyi naa ko, te bugguma ñu amaat ci man, ñu amaat ci man ñii ñëwaat encore quoi. Dama ne dama laaj, dem leen laajal ma El Malick, du ma ko saaga nag. Dem leen laajal ma El Malick jour bu ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko jël si di ko yóbbu ci kaso bi, fan la nekkoon ci guddi googu, fan la nekkoon, fu mu fanaan? Waaw, ne leen El Malick moo laa nee na guddi gu ñuy jàpp Sonko di ñëw ci këram di tëb di ko jël si di ko dugal di ko yóbbu ci kaso bi, yow fan nga nekkoon guddi googu? Waaw, ñoom leen laaj ko ko. Mi ngi woon Radisson Blu di baal, mi ngi woon Radisson Blu di baal, di wër caga bu mu for yóbbu tiddee Radisson Blu. Man moo laa maa ko wax, borom information yi tàng yi. Jour bi ñuy jàpp Sonko ngeen di yuuxu, nit yi di xeex ci mbedd yi, ma nga takk ba mu rafet, dañ fa takk yére yi ba mu rafet. Mi ngi woon Radisson Blu di fecc. Waaw, ma nga woon ca nàmp ya Radisson Blu. Moom xam na li may wax.
Billahi wallahi wa taalaahi, barke alquranul karim, weeru koor gi mi ngi woon Radisson Blu, sénégalais yi di taal dëkk bi, ñii di xeex, ñu naan génn leen, moom ma nga solu ba rafet, ma nga ca nàmp ya Radisson Blu, moom El Malick mii. Billahi wallahi wa taalaahi, barke alquranul karim, ma nga woon Radisson Blu ca nàmp ya, moom El Malick mi. Nee naa leen bëgguma dugg ci rëbb dëmm bi, parce que loolu boobu dafa bokkoon ci rëbb dëmm ak wutang wang ak caga ja mu àndaloon sax te bu ko doon génne, mais Yàlla baax na. Bokk na ci tamit bracelet bii da ko négocier. Waaw, bracelet bi da koo négocier, da koo ñaan. Dañ ko doon bëgg a dugal kaso, mu pàccal fay bët, jooy fa ba mu tooy xepp, def benn compromission ak nguur gi, nguur gi fi nekkoon. Voilà, ñu takkal ko bracelet, négociation bu leer nañ bu mu def ak ñoom, da ko négocier. Mais kaso la doon dem, mu taxaw jooy ko, ñaan ko lillahi war a suuli, ne dina yaru, dina def tekk, te moom yambar la sax de nature. Donc noonu lañ ko takkalee, compromission la, noonu lañ ko takkalee bracelet électronique bi. Loolu moo waral El Malick am bracelet électronique, négociation la. Waaw, donc négociation la, ci la ko amee. Voilà, loolu jàpp leen ko, compromission bu leer naññ la El Malick def. El matu mu tooy. Waaw, El matu mu tooy, négociation la fa def. Waaw, ca tribunal ba, ca bañ aka tapet, aka tapet. C'est que El Malick mii dama ko xam nag, mi ngi bokkoon ci Ibrahima Fall ku doon def afro bi en 2012, doon ñëw di xeex, guerrier la woon nag, doon sol vert yi. Kii Ibrahima Fall, parti kii la bokkoon. Dem leen laaj ko lam fa sàcc, la tax lam sàcc ca parti ba. Xaw ma taxaw temb la Ibrahima Fall, taxaw temb la tudd, xaw ma parti boobu. Ibrahima Fall, xaaral ma génne leen photo Ibrahima Fall. Fa la bokkoon, parti boobu la bokkoon en 2012. Mi ngi foon, musul ñëw xeex, musul ñëw ci xeex, parce que jour bu ñu may tiire, maag Ibrahima Fall ñoo nekkoon. Jour bu ñu may tiire, maag Ibrahima Fall. Waaw, moo leen Ibrahima Fall, parti boobu bii la nekkoon, parti bi Ibrahima Fall. Kii gëree la nag, mais kii dafa gedd Sénégal moom. Kii moom boolewul dara ak Sénégal moom, dafa gedd complètement Sénégal. Kii mooy Ibrahima Fall. Waaw, kii mooy Ibrahima Fall. Fii la partem la newoon. Kii partem, kii mooy Ibrahima Fall. Parti kii la nekkoon, xëyul nekk Pastef de. Boobu Pastef amul, fii la newoon moom, mi ngi ci politique bi, fii la nekkoon. Dafa transhumé, jóge fii dem Pastef. Ci Ibrahima Fall mii la newoon, moom mooy taxaw temb. Ibrahima Fall taxaw temb mi ngi nii, grand bi. Jour ba ñu may damm kii, vidéo bi dañ ko mujjee dindi parce que gars yi dañ doon tirer. Vidéo bi mi ngi newoon YouTube, tudd ñi ko dugaloon, ñu ngi ko tuddee woon titre bi "Quand les policiers tirent à bout portant sur des manifestants". Ñu ne doomu Moustapha Niass moo ko dugal, bu jigéen moo ko dugaloon. Ñiy wane vidéo mooy bu ñu may tirer. "Quand les policiers tirent à bout portant sur les manifestants", boobu ci lañ ma dammee. Titre bi loolu moo ne woon titre mi ngi woon YouTube. Saa yi ma doon gis vidéo bi, malheureusement mosuma ko téléchargé, dama doon bind rek "Quand les policiers tirent à bout portant sur les manifestants", nga gis télé yëpp yor nañ ko, télé yi ngay gis yëpp jamono 2012 ñu ngi foofu boobu mooy, parce que Ibrahima Fall ci boppam boobu, te pourtant El Malick mi ngi bokk taxaw temb de, mi ngi fii taxaw temb bii la bokk bu Ibrahima Fall. Ñëwul ci terrain bi, taxawu fa. Tapet la musa doon, tapet, c'est un sournois. Moo tax ma ne saxu duus la, day lay dundee. El Malick saxu duus la, day lay dundee, ñàkk doomu jàmbur yi rek lay dundee.
Bu Sonko ñëwee rayante tak tak tak, ñu xeex a xeex a xeex, ñu doon dara, nekkul dara, ñu xëcc ko, doon xëcc ko, def ko président assemblée nationale. Lu du jege, du xeex, du sànni, du saxu duus la, saxu duus day lay dundee. Boo dayee ba pare mu ñëw lekk ci sa day yi dund kese, mais moom kese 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 du dem du dikk. Kon ca kii la nekkoon, kii mi ngi nii, Ibrahima Fall bii la nekkoon. C'est du lii élection 2012 la, élection 2012 mi ngi nii, élection 2012 fii la nekkoon moom. Bu ñu jàpp Sonko, ma waxaat ko encore, ñuy xeex ci mbedd bi jour boobu mi ngi woon Radisson Blu ci namp ya ak caga ju mu àndaloon moom mii. Waaw, bracelet électronique boobu noonu compromission la, da ko signé, négocier ko pour am ko, mais ca kaso ba lañ ko doon yóbbu. Mais comme tapet la, bracelet bi sax buñ ko takkalee day ñëw naan mi ngi nii seere, ñu seere ko, ñu kii ko, xam nga ñu ngi ko. Moom daal saxu duus la, bëggul lu metti, bëggul lu nooy rek, na nooy nepp, muy mu nekk ci nàmp yi di lekk ci day yi di dund kese ci duus bi rek. Bu naaj bi tàngee sax mu ñàkk xet. Léegi nag balaa maa dugg ci CV bi, damay njëkk a ñëw ci liggéeyam. Xam nga nee naa ko ci biir waxtaan bi moo laa mooy bandi de, xamuñu ma sax, moo laa mooy bandi. Ma ne leen moom El Malick transitaire la, transitaire port. Am ñu génn naan ay cadre laak nangam nangam. Mus ngeen gis kër boo leen romb ñu ne El Malick ko moom? El Malick amul kër. Kon de cadre bu torox la, cadre boo xam da nga loué. Mu El Malick mus na leen a romb bu dul président assemblée nationale bu yor oto buy jar 10 millions wala oto bu baax wala oto bu rafet, mus ngeen koo gis? Musul am xaalis, musul am xaalis, musul doon cadre boobu, dañuy fen. El Malick transitaire la, transitaire port la amoon, port donc la amoon bureau. El Malick mi ngi woon port, am fa bureau. Il était le représentant de GCO, GCO Eramet Grande Côte, Grande Côte Opération. GCO mi ngi signifié Grande Côte Opération. Dëgg jaa ngi saf de, mbokk yaa ngi tëf tëf yi di daanu, dañuy yeggali de. Waaw, kon cadre googu ñuy wax ni dañuy duul, dañuy fen, amul dara. Ba pare ñuy fen, nuñ mënee fen. Fu leen El Malick waxee ne 3 millions lay fayeku? Non, am ay vrai avocat du diable ñoo nekk Pastef, ñu mën a duul sax. Nu amoon noonu duulkat yi nekk APR, noonu la duulkat yooyu noonu fees dellu Pastef. Ñu duulkat yu tàng fa ne, doomi xaraam yoo xam lépp la ñuy layal, ñuy duul naan 3 millions, soo xam ne amoo kër, amoo oto bu baax, tekki woo dara. Bëri na fu nga dem, fu nga dem ñu may la xaalis, jox lay weccet. Am man xam naa ñu la may essence. Oto bu simple nga yore, nga loué di taqale, tire le diable par la queue. Fenkatu pastefien yu mënul duul, nga xam dañoo fen ndayam ba tekkiwuñu dara, ñooy wër di duul naan 3 millions. Dañuy fen, amul benn 3 millions. Suq mi dañuy fen, amul kenn ku El Malick wax ne 3 millions lay fayeeku. Dañoo ñëw rek xëy imaginer ci ay fen, comme ni ko Sonko waxee rek. Am na ñu nekk Pastef ñoo dàq duul waa APR. Nee na am na ñu nekk Pastef ñoo gën a yées ndayam Macky Sall. Sonko moo ko waxal boppam. Am na ñu nekk Pastef ñoo gën a nekk dëmm doome xaram foofu waa APR ñu nekk Pastef. Loolu Sonko moo ko wax, moom mi créé parti am. Xam leen nee na am na ñu nekk Pastef ñoo gën a doome xaraame kuy doome xaraame ñu nekk Pastef am na. Voilà, loolu moom Sonko moo ko waxal boppam. Bu ñu amee luñ metti, dañuy dem laaj Sonko. Donc El Malick travaille à GCO, G grande, C Opération. Ils transmettent le zircon. Moom port la nekkoon. Il était le représentant au port. Point. Le représentant au port. Transitaire la. Zircon bi, bu bateau bi ñëwee, zircon bi, bu bateau bi ñëwee, zircon bi, ñu récupérer li nga xam ne mooy conteneur yi, ñu teg ko ci train yi, mu dem, mu am fa benn bureau, toog fa. Il gérait les transferts entre les trains et les bateaux, entre les trains et les bateaux. Bu ñu paree ci zircon bi, moom loolu lay gérer. Donc il gérait juste, dafa amoon port comme transitaire, bureau, nekk seen représentant waa GCO, di gérer transfert zircon bi. Te société privée la, entre les trains yi indi zircon bi ak bateau yi ñu koy dugal et les affaires douanières. Lii da lay gérer. Ñu ne 3 millions lañ koy fay par mois. Donc tey jàpp ngeen ñi xamul, xale yi doog a juddu xam, jàpp nañ tey ni nañ xam ni ci Ibrahima Fall la nekkoon taxaw temb. Tàppet la musa doon, musul xeex. Ñett bu doonee président assemblée nationale, Sonko moo tax du, mais du méritam, du lu mu liggéey, tekkiwul dara. Juróom bu ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko yóbbu ci kaso, bu ko Macky Sall di jàpp, boobu moom mi ngi Radisson Blu ci namp ya. Juróom benn moom mooy li nga ko takkal muy brassard électronique boobu, da ko négocier, da ko négocier foofu noonu, jooy fa ci bureau ba, bureau du doyen des juges, jooy ko fa ba comme ku yaramam di daw, ba ñu jël bañ mujj ko takkal bracelet électronique ba. Donc loolu yëpp jàpp ngeen ko. 3 millions ñuy wax dañuy fen. Il était un transitaire au port di représenter GCO, wax Grande Côte, comme nu ma leen ko waxee, n'est-ce pas? Grande Côte, grand lu mu tuddati, Eramet Grande Côte, Grande Côte opération. Donc mu nekk représentant au port, di yeewu di dem ak oto bu simple. Ku am 3 millions du yor oto boobu, oto xuntu xaana googu mu yoroon, loué ab appartement, ab puqus, di fa dugal namp ya. Kon kooku noonu buñ ma taxawee ne 3 millions, fan la 3 millions ya feeñ? Dakar ba mu daj amu fa kër. Bu fekkee seen dëkk fële nga xam ni mooy Jolof, kër ndeyam la. Waaw, merci beaucoup. J'ai ces photos avec Ibrahima Fall. Merci beaucoup. Bu la neexee après nga dugalal leen ko ñoom, man moom intéressé wu ma. Donc ñun lu ñu wax xam nañ ko. Donc waa GCO ñoom dañoo gérer zircon bi, du dugal ko ci train bi, indi ko gare ba, récupérer ko, ñu yóbbu ko port. El Malick fa la ne. Il gérait les transferts entre les trains et les bateaux ak les affaires douanières. Point. Lii da lay gérer. Kon duul katu pastefien yi nga xam ne dañoo pastefien pestiféré, mun duul ba seen di duul ba duul seen tànk yi moom muy tooy xepp, ne leen nañ bàyyi fenn. El Malick musul nekk cadre, musul nekk koo xam ni de toog ñëpp soxla ko di ko fay ay millions nan ko El Malick ñëwul toog fii. Ay fen la, ay fen, ay duul la. Mi ngi woon ci li nga xam ni da ko doon gérer, parce que boo demee foofu noonu port, ah, y a deux opérateurs yu fa nekk di gérer transport ferroviaire bi, n'est-ce pas? Opérateur de transport ferroviaire GCO la, mooy bu mu nekkoon, qui gère le transport du zircon, et le SEFIX qui gère les produits chimiques des ICS. Ñaari la. GCO ñoom ñooy gérer zircon bi, SEFIX ñoom ñooy gérer produits chimiques yi yu ICS yi. Ay société privée lañ. Donc GCO bu El Malick nekkoon mooy def la navette entre Diogo et le port, Diogo et le port. Bu jógee Diogo ñëw port, bu ñëwee port, El Malick moo fa nekk transitaire bi. Les trains font le transport du zircon vers le port. El Malick dem lijjanti affaire douane bi. Foofu la nekkoon, bureau port la newoon, dem lijjanti affaire douane bi, dem lijjanti pour affaire bi dugg ci bateau ba dem. Transitaire. Nii laa ko waxee woon. Waaw. Donc la ñuy wax loolu ay fen la yu tooy xepp. Amu fa 3 millions. Kenn ci ñoom, El Malick waxu ko 3 millions parce que gars yi duñu waxee sax seen salaire. Donc ñoom ñooy imaginer rek di fen, ñoom ñooy imaginer rek di fen. Ay fenkat lañ yoo xam ni soskat lañ. Boo dóoree seen mbokk ba muy waaj a dee rek, dañuy génn di duul. Boo dóoree seen mbokk ba muy waaj a dee rek, ñu koy xool lu ñu ko layalee. Ay cadre laak fa la nekkoon ak même bu muy génne dañ doon jooy el bul dem Malick matt mu tooy bul dem. Cheikh mais ñi ñooy doome xaram mun a fen ak ñoo mun a fen ndayam, ragaluñ Yàlla. Non, man gars yi ñoom lan moo tax ñuy jaamu ni di bàyyi Yàlla? Donc ki ma leen wax nii, waxoon na transitaire port la, loolu la fay gérer. GCO la gérer, benn société privée la. Amu fa kooku transport logistique la jàng, mooy li ma def transport logistique. Léegi nag bëgguma dugg ci opération rëbb dëmm parce que am na yeneen. Waaw, am na yeneen ba ñu nekk ay ponkalam sax yu ko jiite woon nekkoon GCO, am na ñu ci fal parce que am na DG boo xam ne c'était son poulain ba ay booyam ak yeneen ak yeneen, mu def ko PCA. Ñoon GCO lañ nekkoon ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, mais loolu ay opération rëbb dëmm la. Mais kon dañoo ñaan foog ma def lu ñu naan jub jubal jubanti, bañ a def opération rëbb dëmm. Kon ñu avancé. Donc ngeen xamee ko noonu ci El Malick. Léegi nag kaa ñu dem ci kaa leen ñu dem ci CV El Malick bi quoi. Sénégal la neex. Ok, loolu la ñu woowee transport logistique. Man loolu laa jàng, liggéey naa ko, def naa Amazon, liggéey naa Amazon aux États-Unis, liggéey naa Amazon, liggéey naa FedEx National, liggéey naa fii ci Canada comme li may def nii DHL, mooy DHL. Maa ko ëpp background fuuf. Def naa DHL fii 2020 ba léegi maa ngi DHL. Def naa Amazon aux États-Unis, Amazon en Columbus, à Columbus, Ohio, Columbus, Ohio. Liggéey naa Amazon, liggéey naa FedEx National ci transport logistique. Waaw, donc lu muy wax nii dama ci am diplôme man mi ba toog ci def ci entreprise bi gën a mag ci monde bi, Amazon dara gënu ko mag ci monde bi ci transport logistique. Waaw, non, buñ dugg ci ay papaam ak yooyu, son père vivait à Libye ak yooyu, buñ dugg ci ay papaam ak yooyu bu mënu nga ko wax ci jamono bu ma koy daggal. Mais léegi nii moom saaga buñ ko saaga, c'est ñu ko doon mbokkam ya doon wër di duul la ñuy fenloo mbokkam fenkat, mbokkam yi wër di fen di lay. Waaw, Amazon simple travailleur laa fa occupé woon, shipping ak lépp lépp lu jëm ci transport logistique def naa ko. Ñu pare fa, ñu yóbbu ma, ma dem FedEx National, commencé développé wu ba tey jii manager laa fi. Donc yàgg naa ci trop, yàgg naa ci trop ba tey jii manager laa ci DHL. Waaye léegi ñu dem ci CV bi nag, acca ñu avancé gars yi. El Malick Ndiaye matt mu tooy, plus connu sous le nom de El Malick, 42 ans, di gone, 24 juillet 82 à Daara Jolof. Waaw, baayam tojul Daara Jolof, yaayam tojul Daara Jolof. Yaayam ñafe dugg États-Unis, ñu def regroupement familial, El Malick dem États-Unis. Waaw, liggéeyu fa, xëyu fa, gont mu metti ci moom trop, mu daw. Bu fa amoon li mu bëgg comme nangul liggéey. El Malick nit boo xam ne lu yomb rek lay wër.
Boo leen xoolee CV, amul fenn fu mu wane États-Unis. États-Unis amu ci. Et pourtant nekkoon na États-Unis. Waaw, parce que man mos naa dugg New York, nekk dugg ci métro yi rek, dajanteeg yaayam, mu xàmmee ma: "Kii du Mollah?" Ma ne ko: "Waaw, man la yaay El Malick." Ma ah ok. Mi ngi ànd ak rak El Malick, ñu toog noonu di waxtaan. El Malick de fii la newoon, mais daa daw, dëkk bi daa metti de, Amérique. Ma ne waaw, oui, Amérique moom góor góor rek ko fi toog. Affaire bitim réew la, bitim réew yombul, góor rek ko fi toog, tàppe day daw. Waaw, maa ngi ko gis yaayam ak benn rakkam bu góor. Moom ci boppam moo ma xamal ne El Malick foofu la newoon New York, mais dafa daw. Boo xoolee CV bi, amul fu El Malick wanee ni jàngee na Amérique wala liggéey na Amérique. Amul fu mu ko wanee. Dem leen xool CV bi, amul fu mu wanee ni def na Amérique. Donc torox tànga la fa nekkee woon ak mettit, mu xam ni fii metti na vraiment, mu daw. Kon El Malick ba léegi wane guñ fenn fu El Malick foo xam ni ci xam-xam ak jaay mën-mën ak am fit moo ko may lu mu am. Kon saxu douze bi mi ngi fay. Mu ne jàngee na formation de. Nañ dem, balaa ñoo dem formation, dañuy dem ci parcours professionnel, parce que il faut nga def parcours professionnel pour nga def formation. Lu gàtt la nag, feuille bi lu muy gudd gudd yëpp, seen Sénégalais yi ak ñoo neex na. Sénégalais moo neex a nax de. Sénégalais neex a nax. Non, kuy wër, ku bëgg dem fenn rek am fa dara rek, demal Sénégal quoi. Ñoom ñëpp ngay nax. El Malick deru bukki, bukki bu sàngoo deru bi, moom dig moom dëmm bu sàngoo yàpp nit la. Waaw, léegi nañ dem léegi ci professionnel, parcours professionnel. Xam nga Sénégal dañu am partie intellectuelle, du ñu lire. Ayca, El Malick jàng, ah waaw. Nee na def na Eramet 7 ans. Eramet transport logistique la. Ba léegi mu indi port activité au port 2020 2024, mu docker port transport logistique. Ok, ci logistique bi, logistique shipping, ba léegi transport logistique la. Mu ne def na fa 10 2017 2020. Maersk Line nee na def na fa 9 ans, 9, 8, 8 ans 9 mois, transport logistique. Donc mooy lu ma wax rek naa def naa DHL, def naa FedEx National, def naa DHL. Donc noonu la mbir yi demee. Kon kii lii rek jeex na. Nee na moom formation professionnelle am lii rek la def. Eramet mooy fu mu jógee nii, fu ma leen doon wax ne Eramet mooy GCO. Eramet GCO lañ ko woowee. Donc nee na def na GCO fu ma leen wax noonu ca port 7 ans, jeex na. Ñu pare. Nee na avant foofu def na ma Maersk Line, ñaar yooyu la def, Maersk Line ak Eramet GCO. Kon Maersk Line la ne woon port. Après bu mu paree mu dem fi nga xam ne mooy Eramet GCO, ñaar yooyu la def. Ma ngi ko guddal nag. Gis nga, xoola formation professionnelle bi, xoola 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 feuille bi nu mu toll, te lépp ñaar la def, ñaar. Lii li nga gis ni yëpp ñaar la. Xool leen, Eramet la mu def fa 7 ans, mu jàpp ko 7 ans bi, mu toj ko. Yéegal naa lii, wàcce naa lii, def naa lii, wax naa lii, nangam naa, ma daje benn waay, après mu ne ma salaamaaleykum, ma ne ko maaleykum salaam, après mu yónni ma, après mu kii ma. Kon Eramet daal def na fa 7 ans, après mu dem Maersk Line def fa 8 ans, jeex na. Lii mooy parcours professionnel am. Kon feuille bi lu muy gudd yëpp lii la. Léegi nag ci loolu tojee, bu ma ñëwee dama doon cogg, après ma suq, après ma doon kii, après ma doon kii, jeex na. Léegi ñu dem ci beneen bi, comme gars yi dañuy génne feuille. Déglu leen nag jàngam, formation. Formation la wax de, ba léegi waxul jàng, formation. Formation boo xam dafay toog Sénégal di def li nga xam ni mooy mun nga nekk Sénégal yow inscrit ci école universitaire yeeg école yi nekk Ba léegi waxugul sax ki inscrire ci école yi ñi lay jox cours yi ngay jàng. Boo yu bëri, am na benn booy boo xam ne, xam lan laa ko xamee woon, amul woon BFEM, mu dem ci nguur nekk fa conseiller bu Macky Sall, ne day jàng di inscrit ci ay cours, musul dem, foofu la toog. Ay DAT la lay wax ak ay doctorat, ay DC nangam ak xoolal koo xam ne moo koy bàyyi amuloon BFEM. Donc mu ne ci toogum Sénégal rek mu dem, nee na inscrire na Sorbonne Business School, master degrees business administration. Ñu ne ko ñaataat nga def? Mu ne 2023 2024. Kon kooku fan la jànge? Kon kooku formation boobu 2023 2024 du benn at, benn at pare na formation en ligne 2023 2024. Moom kon IAE Paris Sorbonne bi benn at. Ñu demati, mu ne inscrire na université Paris Dauphine pour lan? Master en ligne business administration. Ñu ne ko ñaataat? Mu ne 2023 2024. Kon moom ci 2023 2024 bi dajale na fa 1000 diplôme. Déglu leen de, nee na université Paris Sorbonne 2023 2024 moom am na fa diplôme master degrees business administration et management. Nee na même ci 2023 2024 ba taat bi toog na ci ñaari mbir yu bokkul. Taat bi am na université Paris Dauphine PSL, am na fa master of business administration, master business administration. Ñu ne ko kañ la? Mu ne MBA 2023 2024. Mu jox la CV bi noonu quoi, CV boo xam ne daal ci internet bi nga gisee bu amul benn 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 preuve bu mu teg ci table bi. Ku ñëw rek, ku mu neex rek ñëw duul say CV ba mu fees tel, ñëw day ci ba mu fees jox ko nit yi. Master boo xam ne 2 ans, xoolal moom master am un an la. Master, dégg ngeen master yi de, master un an. Nee na am na master degrees, nee na am na master ci business administration et management université Sorbonne. Ñu mu ne 2023 2024 ba amaat na fa beneen. Ñu ne ko fan la? Mu ne université Paris Dauphine am na fa master encore. Ay master benn at, master benn at mooy formation yi ma leen wax, toog Sénégal inscrire toog fa. Quel CV acca ñu dem Kedge Business School, mu neen inscrire na foofu. Ñu ne ko loo fa inscrire? Mu ne master spécialisé commerce et affaires internationales 2017 2018, benn at encore. Cey moom mooy borom masteru benn at yi. Moom fu mu dem rek benn at rek am fa master. Donc bu mu demee Kedge Business School, en moins d'un an génne na fa ak master. Moom daal ay benn at lay fu mu dugg benn at am fa master. Moom borom master yi, c'est impossible ça. Kooku kay kii kay daf ñoo yab. Yéen nee naa leen da ngeen am paresse intellectuelle, liiru leen sax CVM bi, fen kese la CV bi. Première fois mu gisee ci internet bi ku ko jege bokk Pastef moo ma ne day dul de, day dul de, lii yëpp amul, day fen. Na la génneel diplôme yi, na ko dugal ci internet bi, day fen. Ku ko jege nag, ku ko jege bokk ci Pastef moo ma ne billaahi wallahi, moo ne ma xoolal CV bi, fen rek lay def. Donc 2017 2018 ci benn at nee na am na ci master spécialisé commerce et affaires internationales. Mu ne am na master degrees encore business administration ak management. Ñu ne ko ñaata at? Mu ne 2012 2013. Nee na amaat na master degrees business administration ak management. Ñu ne ko noo ko amee? Te lépp nag ay business administration management, business administration management, business administration. Nee na am na ko ci CV bi laa andi liiral de. Nee na am na ko ci 2012 2013. Cey waaye kii moo dàq jàng ci monde bi. Nee na am na bachelor degrees marketing commercial développement 2010 2011, benn at encore.
Te ba léegi amul ci CV bi fu mu amee bac. Ba léegi CV bi amul fu mu amee bac. Xam nga CV da ngay wax fii nga amee bac sax, après ba nga amee bac ak année bi nga amee bac, après ma am lii, ma am lii, ma am lii, ma am lii. Mais moom léppam un an la, léppam amul lu ma gis 2 ans. Formation bi lépp un an la. Cay matt mu tooy, el matt mu tooy ak war a duul lépp master la nag, lépp CV bi master. Donc nee na inscrire na université Sorbonne 2023 2024, génn na fa master. Mu duggaat benn ci même année bi, dugg na université Paris Dauphine 2023 24, 2024, génn fa master. Ñu ne lan? Mu ne dem naa master spécialisé international commerce nangam nangam 2017 2018. Nee na master degrees encore business administration 2012 2013, lépp ci un an. Nee na bachelor degrees marketing commercial développement 2010 2011. Nee na institut technique et commerce de Dakar, ITECOM, fa la génnee. Association degrees transport logistique, tëj na lépp. Association degrees transport logistique. Donc kii wax ji lu muy bëri bëri yëpp, lu muy bëri yëpp transport logistique mooy li ma doon wax ci début ba. Li ma am, li ma xam, bu duggee, bu ñëwoon tey ji ma yóbbu ko DHL jàngal ko, amul mu fa mun a jàngal. Cadre laa fa. Donc jeex na, lii la ñoom, lii la ñu bëgg a jaay quoi, lii. Waaw, obtention diplôme yi lay wax ci benn at, benn at, benn at, benn at, benn at, benn at, même chose, waaw kese. Donc fenkat yi ñi mu am, yu mu am nag ak cogg yi, lii la ñu bëgg a jaay. Jeex na, CV ba jeex na. Après lu ci des, carrière politique, engagement politique depuis 2000, a soutenu des leaders, wax na ko. Nee na dem na ci Moustapha Niass, dem na ci Abdoulaye Bathily, dem na ci Landing Savané. Après muy doog a engagé wu auprès du professeur Ibrahima Fall, Taxaw Temb en 2011. En 2015 la adhéré wu ci Pastef. Pastef créé wu 2014, mu adhéré wu 2015. Non, jeex na. Après toog fa secrétaire national, donc kii raxaskatu duus, raxaskatu kii, fompkatu day, jeex na. CV bi la ñu bëgg a jaay quoi. Est-ce que jël ngeen seen temps de lire? Leen jël seen temps de lire, bu leen bàyyi ko leen nax. Donc kii CVM du dara, CVM du tous dara, du dara lu extraordinaire. Fen kese, fen kese, waaw. Foofu laa yem. Kon nag Sénégal découvrir ngeen benn ku bokk ku dàqa fen Sénégal, borom master yi, waaw. Ci benn at nga am ci ñaari master ci école yu bokkul, waaw, école yu bokkul. Mais nag lafañ borom mbaam lay àndal. Dafa am ñoo xam ne dañoo sonn, lekkuñu, naanuñu, xeex nañ nag, mais dañoo décider doon cogg ne dañuy accompagner projet, mais coggukat lañ, cogg kese. Il faut ñuy tagg, il faut ñuy jeter ay fleurs, di wax lu neex pour am lu ñu lekk, waaw. Ñëpp xam nañ tu peux pas avoir deux masters au même moment ay ak universités yi différentes. Loolu xam nañ ko, xam nañ jàngkatu Sénégal yi, xam nañ ne El Malick tojul fenn ci jàng, bopp bi baaxul, c'est que fenkat bu mag la, waaw. Deux masters au même moment, c'est quasi impossible, même année. Booy fen ba kii nga rédiger say fen, mais di fen di ko teg ci internet bi. Cogg yi nga xam ne ñoom dañoo xeex mais amuñu dara te amuñu liggéey, fas yéene topp ci politiciens yi di leen maral seen taat yi ak seen tuun yi pour am ay weccet, nangoo doon nit yu bon yu nekk ci internet bi yoo xam ni ñoom loo day, waxoon naa ko encore, loo day surtout nag lii lépp ci formation la yoo xam ni en ligne la, damul foofu, mu xamul Sorbonne, musu fa dugg. Comme ni ngeen ko defee rek, ki nga xam ne moom mooy Mansour Faye, ba mu demee ne am na master degrees, waxa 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 wax, bu mu ñëwee teg da ngeen ko doon saboté. Kooku sax dem na jëli master degrees am, mais en ligne la ñuy defee. Te benn master degree ci même année bi Ci même université yu bokkul nga am ko fa, ay fen la. Waaw, formation en ligne la, mais ay fen la, ça n'existe pas. Benn master degree, ñaari master degrees benn at, ci benn at nga am ci ñaari master degrees yu bokkul. Noonu lañ amee nag ay fenkat yu seen bopp yi day rek ci ne, ñu def leen xaj wala ñu def leen xar, di leen joxi ngooñ. Ñoom bu ñu leen joxee ngooñ rek ñu yuuxu ripaas. Waaw, ngooñ, ripaas, ñax, ñu génn doon ay xar. Mbee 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 mbee, ñu ne ah, ñu indil ñu CV bi, CV bi ñu ne CV bi xanaa liiru leen ko. Kii CV bi buñ ko jàppoon, bu doon liir ngeen ko, kii kaso la jëm. Faux usage de faux la def, kaso, wala mu dem indi preuve yi. Ñu génne mbee cadre la, mbee fan port, mbee rek cadre la, mbee fu mu nekkoon dañ ko fa doon jëlee. Gars yi di jooy di yuux ne ko bul dem, bul dem, mbee da ngay duul. Transitaire la woon Eramet GCO ci zircon ba, entre train yi ak bateau yi. Moom moo leen toogaloon foofu ak bureau. Musul am 3 millions, amul kër Dakar, puqus la loué woon, amul oto bu baax. Da ngeen di fen, musul am 3 millions. Ñu continuer mbee mbee. Xam nga fan la ñu mujjee? Dangaa soxor, dangaa bon, mbee dangaa soxor, dangaa bon, parce que dañoo lekk ngooñam. Da leen jox ngooñ, ripaas, ñax. Dañoo yor ay xar nag de ñoom, loolu nañ leen koy nangul, dañoo am ay xar. Université sax dañoo war a porter plainte ndax fen yi. Jaar-jaaru Amérique bi gisu leen ko ci. Waaw, gisu leen ko ci. Koo xam ne moom sa CV formation moo ci nekk, formation tak formation ak parcours. Foo jàngee, foo amee bac sax, foo jàngee, foo amee bac, tak formation, tak parcours. Parcours bi yëpp ci ñaar la liggéey. Eramet bu mu jógee nii, mu ne def na fa 7 ans, ak Maersk Line ñaar. Nu feuille bi di gudd gudd yëpp da nga koy résumé, da nga naan koy résumé li fan nga jaar. Man dama naan la Amazon, FedEx National, DHL, ñett yëpp jaar naa fa. Moom nga ne ko foo jaar, mu ne Eramet, Maersk Line, noppi. Ñoo ko ok, ana say diplôme? Mu ne ci benn at am naa ci ñaari master degree, lépp master la nag. Moom amul leneen lu dul master. Eramet, non kii formation nag. Mu ne la def am naa diplôme Sorbonne. Ñoo ko lan master degrees kañ? 2023 2024. Ah bon, yow 2023 2024 yaa ngi woon fii Sénégal, bougé woo mètre jamono combat bi. Kon yow naaw nga fi ba dem ba génn fi master degrees. Xam ngeen 2023 2024 ci combat ba, 2023 2024 ñi ngi ko takkal menottes ya, ñi ngi ko takkal bracelet électronique bi. 2023 2024 ñi ngi ko takkal bracelet électronique bi. Kañ la fi dugg ba naaw dem fa? Donc moom kon génnul Sénégal. Kon nekk leen nit te xam ni kon kii fii la toogoon, fii la toogoon di génn fi. Donc waaw, loolu laa la wax, mooy cours par correspondance. Cours par correspondance din la rek, cours par correspondance, formation en ligne la. Te formation en ligne munoo am master ci benn at. Quel master? Moom 2023 2024 am na ci ñaari master ci yu bokkul. Daf ne am na master degrees Sorbonne Business School, Sorbonne Business School 2023 2024 am na fa. Nee na ci même 2023 2024 bi, ci année bi, am na ci université Paris Dauphine master degrees business administration, mooy MBA, am na ko fa ci même année bi. Waaye kii jàppale ko noq ci kaso bi, waaye kii faux usage de faux la def. Jàppale ko noq ko ci kaso bi. Kii mooy imbécile, kii mooy doomi raam. Léegi lii la ñuy jox quoi ci internet bi, lii la ñuy jox quoi ci internet bi, lii la ñuy jox, tegal ñu ko quoi, ne kaay leen lire CV bi. Loolu mënul nekk, day fen, mënul nekk, day fen, day duul, day duul. Ku ko partagé doomi xaram nga, ku xamul. Ay doomi xaram la ñuy yor yoo xam ni ay xar lañ, dañ leen di jox ngooñ, ñax, ñuy wër ripaas di wër. Ay doomi xaram lañ ñooñu, ay doomu biiral lañ ñooñu. Moo tax nawloowuma leen.
Duur rek la El Malick di def, duur rek la El Malick di def. Te damaa rëbbul dëmm ndayam, kon mu gën a sori. Moo dàq fen kuy fen fii. Nii lañuy def ay faux diplôme, defar CV bu fausse, fen, jël dugal, xoolal. Mais gars yi ay vrai dëmm lañ. Mais El Malick nii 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 nii, même université dañ ko war a porter plainte. 2023, 2024 nga toog, ñun ñu xam formation yi nga xam dañ koy def ci internet bi, formation en ligne yi, ah, formation en ligne. Nga ne yow am nga ñaari master degrees même année ca ba nga toogee Sénégal. Formation xam ne formation en ligne kay, ça dure plus de un an. Waaw, du la waxu la mémoire, waxu la valider mémoire, waxul dara. Non non, waaye yow tamit CV bi yëpp da cee fen. El Malick CV bi yëpp da cee fen. Te loolu waa Pastef ñoo ma ko njëkk signalé. Dañ ko gis rek yónnee ma ko WhatsApp ne ma xoolal, day fen de, day fen fen yu tooy xap. Mais mu jël sama temps lire ne wow, deux masters, toog Sénégal, formation en ligne, nga dagg deux masters ci deux universités, différentes universités, yaa ma woon. Mu demoon ñuy waxati mu ne am na master encore fii, am na master fee, master degrees, master degrees. Faux CV yu faux la yor, faux yu faux. Waaw, ñu dem. Voilà, kon duulkat bu tooy xepp la, bu tooy xepp, arriviste la, musul am xaalis. Ndax xam naa ñu ko doon dépanner. Tapet la, musul xeex, musul fekke combat. Dafa teg, dafa dila gaay pour ñu takkal ko bracelet électronique, mu génn ak moom, n'est-ce pas? Scandale bu doy waar la. Bu doon France ba ak Amérique ak yooyu, mais bon, Sénégal dëkk caapa yaasin la, ça passe. Parce que da ngay teel a wut ay xar ak ay bëy ak ay mbaam, jox leen ngooñ, ripaas, ñax, ñi mbee. Ñoom dañoo muus, dañuy teel a récupérer. Comme dëkk caapa yaasin la, dof yee fa ëpp, nit yi dara newul seen bopp yi lu dul ay day ñu ci bëri. Donc da ngay teel a jox leen ripaas, ngooñ, ñax. Ne leen nag samay xar ngeen nag. Ku ne El Malick rek ne mbee, waxoo dëgg, mbee mbee, ñu génn affaire yi mbee mbee, mbaam xuuxi génn mboo mboo. Dañoo muus, dañuy teel a wut ay xar, préparé leen. Mais lii bu doon fii, un ministre bu génnee CV bu mel ni dugal ko ci internet bi, kon doo ko dooleeti de. Barki Seydina Mohamed, doo ko dooleeti de. Mais comme dëkk caapa yaasin la moom, ça passe, xar yee fa gën a bëri. Waaw, ñoom moom bu ñu yuuxoo rek joxoon ripaas, ngooñ, ñax, ñu mbeeyal la. Voilà, loo duul ñu daganal ko, loo duul ñu loyaltiser ko. Ne waaw, mi ngi nii, yàlla ji ndaw jaa ngi nii. Waaye rek ñun nag duul yëpp la ñuy leeral. Kon Sénégal njaay, dem leen yëndu CV El Malick bi balaa mu ko changé waat. Dem leen yëndu ko ngeen xool fen yu tooy xepp nga fa, yu tooy xepp. Waaw, ay baali baale wax leen ñoom sa xaram yi am nañ ay baali baali, am na ay kuy, am na ay kii, ay bëy yu xasaw xunnu, am na ay, am na. Waaw, ay xar ak ay bëy, ay mbaam yu ñu yónnee mu wullee maamam ba mu saf. Te fii la yem. Te nag dañ ma ñaan, doon na gën a sori de. Dañ ma ñaan, waaw, dañ ma ñaan, waaw, ñaan moo tax. Mais dama ko doon, am na ay baali baali, am na ay laadum. Laadum yaa ngi ci Facebook ba, laadumu El Malick matt mu tooy, laadum yaa ngi ca Facebook ba di partager nag, foog ni ñoo téegal gaynde gi, fekk dañ koy dulloo te xamuñu ko. Laadumu baali baali yi, xaru tàpp yi, xaru tàpp yi. Ana xaru tàpp, ana xaru tàpp El Malick yi nekk ci Facebook bi? Yëkkati leen seen loxo. Ana xaru tàpp El Malick yi nekk ci réseaux sociaux yi? Ah, ñu jox leen, mu leen di jox ay ngooñ ak ripaas, ñuy wër di duul, ragaluñ yàlla, di fenn ko. Ana xaru ripaas yi? Ana xaru tàpp El Malick yi? Ana baali baali yi? Ana laadumu El Malick yi?
Ana coggalu El Malick gi? Génn leen. Xeex ak Mollah dafa metti de, parce que man moom nee naa leen xeex ak Mollah moom. Ana xaru pël-pëli El Malick gi, xaru pël-pëli yu mu jëree Daara Jolof? Ana xaru tàpp yi yu El Malick yi? Affronté ma yombul de. Man rek Mollah, man rek ci xale doy ma bay des. Dama lay ñuus di ñuus ñi ngay yónnee say xar, say tàpp, xaru tàpp yeeg coggal geeg laa cuus yeeg pël-pël gi, dama lay ñuus di ñuus ba bu dañuy daw de ñi billaay. Te ñi ñaan sax ñoo leen dimbale de. Ñi dama la El Malick la dama koy doon tëral rendi saaf. Maa leen gën a tàng, gën leen yore document, gën leen yore dossier, te duma dellu ginnaaw. Te bu dul ñoon damay indi wat saaga ndey tàng laa prépare bii moom dama ko doon, dama toog bind ko, mi ngi fi, dama toog bind ko rek ay saaga yu tàng. Dinaa wulli sa nangam deru nangam taan kii bi, wulli ko ba mu kii, ma dugg naan règle yi ba mu jeex tàkk, ba mu wow, ma wulli ko wis ci xorom ba mu xoromu, ma teg ko comme ni ñuy jëlee, ma teg ko ci naaj bi comme ni ñuy wowelee caaf ba mu wow koŋ koŋ koŋ, nga xam ne sa deru nangam taan kii wow na, ma génne ko. Non, dama préparé woon saaga yoo xam ne yoo xam ne moom amul, maa ko bind comme bind ko du texte la, saaga yu rafet waaye yu international. Tey rek laay namp sa. Am na kenn ci ñoom ku ma woo, ma ne ko waaw, da nga fekkoon ma may yeneen saaga yu bees tàq yu tàng jër ñoo doon ñëw. Mu ne ma non, bàyyil bàyyil mu sedd, ngir Yàlla, ngir Yàlla maa la ko ñaan, ci barke lu ñu bokk, ngir Yàlla, ngir Yàlla. Barke alxuraan, saaga yu ma bind pour wan leen loo leen di bañ laay dolli dolli. Am na géej, am na beneen boo xam ne dama koy sese bee comme caaf la, dafa am nangam taan ci ndeyam boo xam ne dama ko waroon jël. Boobu dama ko waroon wulli, der bi rek laa jël, der bi du ndawal gi, der bi laay wulli, damay rocc ci der bi wulli ko, sese ko, def ko comme ni ñuy def caaf. Waaw, boobu dama ko doon boxam yéey ko. Am na boo xam ne nag boobu ndawal bi la, boobu dama ko doon gejj, dama ko doon def ba mu tàppal ko, tàpp ko, tàppal ko. Boobu mooy kii, mooy doj yi, ñaari doom yi laa doon def gejj, ñaari doom yi laa doon gejj, parce que ñaari doom dama ko doon jël dagg ko ba pare teg ko, tàpp ko, tàpp ko ba mu tàpp, ma wis ci xorom, waaw, gejj ko. Santal El Malick, santal sa gaay de. Dama doon saaga sa ndey ba weer bi jeex. Dama doon saaga sa ndey ba weer bi jeex. Billahi wallahi wa taala, chaque jour dama ko décidé woon di daggal sa ndey, di daggal sa baay, di daggal say juróom-ñaari maam, di daggal sa ndey, parce que dem naa ba Daara Jolof jël tur yëpp, say juróom-ñaari maam ma doon daggal seen ndey ba weer bi jeex. Kon yow dangaa rëcc. Koo am maa ko gën a teng, koo am maa ko gën a réew, xar boo am maa ko gën a nekk tëg. Te li leen di jooyloo duma jooyloo. Man benn saaga safuma, nit munul saaga lu ma saf. Affronté naa fi Pastefien yi 50 000 fois te dañoo daw. Ba ma génnee photo ba ñëw nañ ba ñoo daw ñëwaat, ma yeggali li may def. Jàppante naa ñoom junni yoon, ñoo daw. Kon ñii munuñu ñëw fii dellu ma ginnaaw. Luy tooy ci ñoom lay jógee. Barke alxuraan, maa dàq nday saaga, te man seen leader yi laay saaga, seen yàlla yi laay saaga. Ñooñu ñi ñuy protéger bay saaga, man ñooñu laay saaga seen ndey, déclencher ay hostilité, génn ay information tegal leen. Man mun leen ma delloo ginnaaw, da ngeen cee tuuti. Ñun bu ñuy xeex ndayam, yéen juddoogu leen, munu leen fee judd 2021 ñëw bugg ñu jommal. Dañ leen di boxam ndayam ni caaf yëy leen. Tekkiwu leen dara ci combat bi nii. Combat bi 2012 fii la ñu fekk yéen, boobu seen leader sax nekku fi. Kon boo leen yaakaaree ne am ngeen ndey ay loo ngeen yor lu ngeen ñu mun a delloo wala noppi la nu, da ngeen di nangam taan seen nday fenn, yéen ak ñu ngeen àndal. Mais ñaani moo tax te comme ni waa parce que dafa am ñoo xam dama leen ci rus quoi.
Yéen mun ngeen fekk booy nitu mbedd, bërëng mbedd ba taxaw rap kaas ay junni junni at taxaw ngeen ne yéen mun ngeen ko jaay perek. Da ngeen di duul, da ngeen di saagalu ndey seen papa yi leader yi, da ngeen di saagalu ndey seen yaayu leader yi, da ngeen di wullilu seen dund, seen àdduna ñoom, seen vie privée ngeen di teglu ci mbedd mi. Man boo leen ma sësee duñ yegg ci miir bi. Dinaa toog ngeen may sës ci miir bi ba ngeen di bës ak ma këdd seen ndey yéen ak seen leader yeeg yëpp, ubbi ndey kàmb ndey bi dugal leen ci suul leen. Wili panda ndey seen vie privée yëpp taxaw. Maa leen gën a sadik ndayam fuuf. Yéen doo leen dara, doo leen tous, doo leen rien, doo leen naada. Dafa am ñoo xam ni ay nit yu baax la ñu fa nekk yoo xam dama leen rus. Waaw. El Malick nag defuma dara, defuma dara de. Affaire bi dafa développé wu rek. Waa Pastef yi nekk Mbàkke ñoo jooytu, am lu leen naqari trop, ak ñeneen ak ñeneen, ndax ni muy falee ay noonu projet bi, te ñun ñu nekk gardien, nu muy falee noonu projet bi, nu muy falee ay nit yoo xam ni defuñu dara. Rus naa ci pros, rus naa ci sax Jomaay, rus naa ci pros trop, rus naa ci Jomaay, parce que ñoom ñaar ñoom ñooy lépp. Waaw, rus naa ci pros, rus naa ci Jomaay. Donc am ay boo yoo xam ni dañoo dund injustice, vraiment toog xeexal projet bi. Mais am na ay projet, am na benn projet bu am solo bu nar a génn, boo xam ne sax di ci jaaree sax di ci bëggee, di ci sant ki nga xam ni mooy Cheikh Bara Ndiaye, soldat jàmbaar fàq tëdd. J'ai beaucoup d'amour pour ce gars-là, ce soldat-là, Cheikh Bara Ndiaye. Vraiment lu ne daj na ko ci projet bi. Cheikh Bara nag nit bu am xam-xam, nit bu social, nit bu bëgg patriote yi. Il passe tout son temps à réfléchir, à analyser, di xool lan lañ mën a def pour patriote yi, pour Pastef, pour jeunes yi nga xam ni ñi ngi toog di xaar te jàppaguñ ci dara. Mu ngi ci xalaat yu am solo, am projet yu am solo yu mu nekk di liggéey, te incha Allah du yàgg dara di ngeen ko gis. Di ko ci sant, di ko ci bëggee. Waaw, kontaan naa ci moom ci liggéey bu mu nekk di def. Cheikh Thioro Mbacké pareil. Waaw, Cheikh Bara c'est le meilleur. Te di ngeen gis du yàgg dara, xëy na ci semaine bii wala semaine bii di ñëw, projet bu mu indi créer ko ak ñeneen ak ñeneen, di ngeen gis seen tur. Waxtaan na ci ak ñenn yenn leaders yi, dinañ koy concocter, dinañ ko teg ci internet bi pour le projet, te lu am solo la. Donc Cheikh Bara ñu ñaanal ko gudd fan ak wér, mucc, jàmbaar la. Cheikh Thioro moom sama sëriñ la. Waaw, kooku moom sama sëriñ la, duma ñaan lu ma dul bañ a def. Te new ñu nit yoo xam ne tamit dañoo am dëgg ci man rek wala cër ci man, que saa yu ñeere dañuy ñëw di ma ñaan, ñu ne balaa ñu maa ñëw di ma wax yenn yi sax, vraiment dañ hésité ba sonn. Nit yu baax lañ, nit yu baax lañ. Ak ñeneen ak ñeneen, muy Xuraysi Caam, jàmbaar fàq tëdd. Waaw, mu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi ne ñoo xam ne ku ci mel ni benn Chérif Diouf, liggéeykat dëgg. Chérif Diouf liggéeykat la. Waaw, Chérif Diouf bu newoon fii sacrifié wu dem yor bowaayeeg yooyu, di ministre jàmbaar fàq tëdd. Chaque jour que Dieu fait, Chérif Diouf 1 heure du matin lay génn bureau, 1 heure du matin, 8 heures te kay fekk bureau, 1 heure du matin lay génn bureau, tous les jours, tous les jours. Chérif Diouf jàmbaar fàq tëdd, jàmbaar kaamil. Donc man projet bi bu ma ci xoolee Sonko ak Diomaye rek li ñuy daj. Kii mooy Chérif Diouf, voilà, kii mooy Chérif Diouf di jàmbaar nag. Kii mooy Chérif Diouf, fii la nekkoon, fii di cadre. Ñii ñooy cadre, jàng jaar ay ci université yi yu gën a kawe. Toogul fee naan 2023 2024 am naa master bi nekk Sénégal, 2023 2024 am naa master B, 2022 2000 am naa 4 master 2000. Ñii dañoo dem jàngi.
Ñii dañoo dem jàngi, tooguñu nit yi, dañoo dem jàngi, am diplôme yi leer naññ. Buñ la ko tegalee ci table bi, doo ci xel ñaar. Ñu def ko secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur. Kii mooy Chérif Diouf, secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur. Chaque jour que Dieu fait, 1 heure du matin lay tëj bureau, dem ñibbi këram. Chaque jour que Dieu fait. Ñii kii adduna bi yëpp liggéey la ko def, adduna bi yëpp liggéey la ko def. Ko ñun dañoo am ay nit yoo xam ne ay jàmbaar lañ te nekk Pastef, di ay liggéeykat, boolewuñ dara coow, bëgguñu sax ku tudd seen tur, di liggéey rek lañu xam. 8 heures da leen di fekk seen bureau. Pareil pour Khoureychi Thiam, 8 heures da ngay fekk bureau. 23 heures, 23 heures minuit la Khoureychi Thiam di ñibbi këram. Day sonn sonn ba boo koy woo sax day nalaw ci téléphone bi ba 1 heure du matin. Boolewuñ dara coow, wutuñu cogg nag. Ay nit lañ yoo xam ni wutuñu cogg. Chérif Diouf mii wutul benn xar, benn baali baali, benn tilaabeer bu muy ak benn tàpp bu muy jox lekk wala naan pour ñu koy défendre. Ñii ñooy kumba amul ndey, te ñii ñooy liggéeykat yi. Ñii yor tentamaar bi ci ginnaaw, am ay xar ak ay bëy ak ay tàpp ak ay coggal ak ay pël-pël. Ñooñu souvent du ñuy liggéeykat, dañ koy fàttee xar pël-pël yeeg tàpp yeeg pour ñu génn di yuuxu, di ñu bëgg a gëmloo ñi ñii ay yenente lañ. Ñii c'est les hommes de l'ombre. Te chaque jour que Dieu fait, seen kër yi la ñuy ñibbi. 8 heures da leen fekk seen bureau, 1 heure la ñuy génn. Muy Khoureychi Thiam mun naa ko seede, muy Chérif Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Caaxaan baaxul, liggéey mënoo ko booleeg coow, mënoo ko booleeg coow liggéey. Bu weesoo loolu, comme nu ma ko waxee woon, awma benn problème. Comme nu ma ko yàgg defee, damay jub jubal jubbanti rek, damay jubbanti. Mais boo yónnee, bu may jubbanti nag, boo yónnee say xar après nag damay rebelle wu. Donc man ak sa waa ji xëyuma rek di ko saaga, dama rebelle wu. Xëyuma rek dem di génn ay secret, dama rebelle wu. Ay nit ñoo ma yónnee ay audio ak ay vidéo, teg naa ko fi benn maintes fois, na ma El Malick day ñun ñoo àndoon ak moom di xeex, mu ne ñu fi ñu ko nekk naqari ñun waa Pastef yi dem di jëli sañu noonu. Def na ko ci Barka Ba muy journaliste, ñu ne déet na waay, ñu ne Mollah waxal, ma génn wax. Barka Ba bi gis ngeen vidéo bi, Mollah parle de Barka Ba mi. Boo leen defee Mollah Barka Ba da ngeen koy gis YouTube. Donc man doomu aadama yi rek laay xeexal, amul lenn lu ci sama intérêt. Bu ma déggee Barka Ba nii di wax ma ko, Barka Ba Mollah, boo defee nii da ngay gis vidéo bu may wax ci Barka Ba. Xoolal, mi ngi nii, nomination de Barka Ba.
Garaawul de.
Waaw, mi ngi nii, nomination de Barka Ba, mi ngi Mollah, nomination de Barka Ba bii, n'est-ce pas?
Wàcce daf na ma jaamu ma laa la fi wàcce, jaamu ma nga jaamu ma lu nga jaamu ma moom la.
Donc fii Barka Ba Waaw.
ci kaso ndax projet bi. Presque un an mu nekk ci kaso ndax projet bi, di jigéen. Ay Coro Mandela ëmb ba 10 dugg, ñu dugal ko ci kaso bi. Ëmb ba 10 ñu dugal ko ci kaso bi. Ay Maxu Mandela, ay Mati Sarr Niang, ay Serigne ki ma Serigne Saliou Diop, Serigne Saliou Gueye di moins ñu leen fi ñu ko ne yàq bu naqari. Kii lan la mën a conseiller koo xam ne nawloowu la sax, yow nawloowu la, dafa la nawle.
Donc
ay
may xeexal ñeneen, mu njëkk indi Barka Ba. Te biir Pastef am na ay journalistes yu tàng, yu am xam-xam, yuy xeex, yu ñëpp ràññee ci projet bi. El Malick mel ni ku leen nawloowul, ne leen fi ñukk ne yàq bu naqari, dem jëli Barka Ba indi ab neutre bu musul xeex pour projet bi. Du ma ko waxal dara nag, parce que moom it dëkk bi ñëpp am mbokk, koo wax rek ñu daw ci ñu la xam, parce que ñoom dañuy remonter histoire, arbre généalogique.
Ba ma nee Barka Ba rek remonté nañ ko. Tak Abdoul Ndiadé, Barka Ba mbokk Abdoul Ndiadé, tak ñuy remonté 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 Abdoul Ndiadé di sama genn wàll ñëw. Ah non, bàyyil Barka Ba, non Barka Ba lii, Barka Ba laa, Barka Ba ma ne ah bàyyi naa Barka Ba. Réew mi kenn mënu fee wax parce que koo laal am nay mbokk, te koo laal ñu remonté, ñu yónniwaat keneen mu ñëwaat. Waaw xam nga ñëw ñaan, mais fan lañuy dëkk bi, kañ lañ koy changé? Kañ lañ koy changé? Bu dee yow koo àndal di xeex, saa yu desee lu dul fal nga ne ko fa ñukk dem jël keneen koo xam ne moom noonu la woon wala àndul woon ci sa projet, gëmu ko woon, musul la défendre. Waaw mais y a problème. Man leen ah du dëgg du yoon. Wax ci Barka Ba bii mi ngi nii, la nomination de Barka Ba. Ma def ci laay foog ni waa ji day bàyyi. El Malick wane ni je m'en fous, je m'en moque éperdument. Ñuy waxati mu dem jëli ay éléments ci Jolof, wax naa leen ko, indil ñu jox ñu tegal ñu. Ñuy waxati mu dem Mbàkke, xale ya doon toog foofu di xeex ba rey seen bopp, mu dem jëli benn waa APR boo xam ne ci élection législative yii lay doog a rallier, mu indeeti joxeti. Gone yi di riir di riir di riir encore, ñëw ne ma ah Mollah waa ji moom mbaa jàmmale lii injustice la, defati nañu ko. Ma génn premier jour dama génn na ko sa waay lii du dëgg du yoon. Malick respecté nit yi quand même, ñi nga àndaloon démb di xeex ñoo ngi say nawle, ñi nga àndaloon démb di xeex dafa am ñu ci dee seen mbokk yi, ñi nga àndaloon démb di xeex dafa am ñu ci gaañu, ñi nga am démb di xeex, ñi àndaloon démb di xeex dafa am ñoo xam ne dañ leen ci tëj kaso nii, yow duggoo sax kaso, dañ ci daj lu ne parce que bi ci xeex bi ba yow loo fi doon rek ñooñu la, amoo loo doonal sa bopp. Ñu wax ko loolu ne ko amoo loo doonal sa bopp. Même le prophète sallallahu alayhi wa sallam bu xeexoon, bu amee dara, buñ amee dañuy indi séddoo. Bu ñu jàppoon ab ay yëfari xeex ak ñoom ba nangu seen alal, ba rey leen nangu seen alal, loolu dañ ko doon séddoo, da leen ko doon jox. Musi see lekk da leen dox séddoo leen, ñu séddoo. On dirige avec les siens. Ma ne ko on dirige avec les siens quand même. Mais bu dee da ngaa xeeb say nit moom, dem jël seeni noonu démb ñëw teg leen fi, mais day am leen metti. Donc noonu ma naqarlu gone yi li ñuy wax, au lieu ñu yem ci ñuy yónnee xar yi, seen xaru tàpp yi, seen tilaabeer yi, seen baali baali yi, seen xaru pël-pël ya, ñu foog ni ñoom napp ab gangster, benn Mollah Morgun rappeur combattant activiste depuis la nuit des temps, napp ko mooy xaar ñu saaga ko ay ndey, xaar ñu fen sosal ko, xaar ñu xool ba xam bu ñu waxee loolu day arrière. Ci la xeex ba neew nag mooy deuxième tranche bi nag ma indi Molladimir Mor Jong Un, bombe yi tegu, nucléaire yi, ayca ayca ñu dem guerre, commencé xëcc miin yi, sol air yi teg, ayca tey ma dëgg buf, tey ma ña buf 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 buf, ngay dégg bombe yi partout. Dëkk bi mel ni inama fàtte nañ sax ñu newoon ci kaso ba, fàtte nañ sax reddition des comptes, lépp lañ fàtte. Télé boo ubbi Mollah, oh Mollah, foo ubbi Mollah, Mollah, réseau Mollah, Mollah, Mollah. Man leen tey ngeen dee rek. Ah, deuxième bombe ma déclenché hostilité yi. Démb bërki démb ak tey réew mi moom kenn waxatu ko, amul kuy dox Sénégal Mollah. Boo leen parewul rek, à part ñaan yi, bu dul loolu kon ba léegi maa ngi guerre. Vraiment ay nitu Pastef yu baax nag ñëw woote wax ñaan, xam nga wax wax ju rafet ma bàyyi barke alxuraan. Mais dama doon guerre, dama génne sama tur bi. Pas Mollah Morgun moo doon wax, moom mu day ñëw calmement, du saaga du kii, mais dafa am beneen tur boo xam kooku guerre kat la, mooy personnalité Molladimir Mor Jong Un. Kooku xeex rek lay def, xeex kese. Molladimir Mor Jong Un moom kooku dafa fëdoo, amul papa, amul yaay, munoo ko wax lu ko saf, munoo ko fenal, munoo ko sosal, lijjantiwu la, multiplier par zéro, du déglu audio, du déglu vidéo, du seetaan vidéo, du seetaan télé, gën a internet. Moom guerre kat la, moom commandam la yore rek di dóor ay bomb tuf mu naaw, muy reetaan di mel lu kuy yore, ku yore benn jeu Nintendo wala PlayStation.
Waaw, Vladimir Mor Jong Un moom commandam la yore rek. Waaw, nan nii rek. Tey rek ma tëgg bëf mu naaw bomb ay ja bëf nga gis ñu explosé ma tey rek ma jàpp bëf noonu rek laa ko naroon jàppee. Kooku mooy Vladimir Mor Jong Un. Luy wax rek kooku sol amal solo, du déglu kuy wax ci moom, du déglu, du seetaan, du dara. Kooku moom dafa gumba tëx, guerre rek lay def, guerre kese. Waaw, guerre kese. Léegi nag problème bi moom mooy est-ce que El Malick dina ko fekke moom ak i mbokkam? Waaw, moo tax télé foo ubbi, foo ubbi, foo ubbi, foo ubbi Mollah la. Waa kii lu mu tudd, média yépp jël, noonam yi jël, ñeneen jël, ñeneen jël, noonam yeeg tout le monde jël. Waaw, Vladimir Mor Jong Un non, moom Mollah day wax nga jaay perek mu indi Vladimir Mor Jong Un. Kooku moom amul papa, amul yaay, amul maam, amul nijaay, amul xarit, du dégg jat, dafa gumba tëx, dof la. Guerre rek lay def, guerre rek. Lépp bañul dara, saaga ndey yu tàng jër, xëpp ci kaani dem chaque jour ba weer koor gi jeex tàkk laa ko décidé woon. Barke alxuraan. Wooy bàyyil mu sedd, jàpp ci ñaan loolu moo génne Vladimir dem na noppali ko jiwaat bu doy rek ñu dolli. Voilà, mais amuma benn problème moom. Kon expliqué naa leen lan mooy problème bi. Mais man moom Vladimir Mor Jong Un moom guerre moo ko gën a kaay lekk. Léegi nag dañuy dem ci Yacine Fall. Mouhamadou mooy sama vrai tur, Mouhamadou Niass, Mouhamed lañ ma tuddee. Waaw, foo dugg Mollah la ñuy waxtaane, foo dugg, foo dugg, télé boo ubbi, réseaux sociaux boo ubbi, site boo ubbi, ci 2 fan fàtte nañ sàcckatu askan wi, alalu askan wi. Ci 2 fan kenn waxatu reddition des comptes. Ci 2 fan kenn nekk fi di wax ay waxu ñoom lu mu tudd waa ji sàcc bi ñuy jàpp waay Farba Ngom. Ci 2 fan kenn waxatu fi tay sàcc bi ñuy jàpp Tahirou Sarr. Ci 2 fan fàtte nañ sax trésor public kii bu fa am, sàcc ba fa am. Ci 2 fan ñëpp Mollah El Malick, Mollah El Malick, xar ya bëy ya yuuxu na Mollah. Te ba ma nii laa ko doon jàppee, di ko jàppee nii ba nga xam ni sàcc yi sax dañuy noppali ko. Ah waay waay, yàlla bu ñoom sax dañ koy wax yàlla bu xeex bi arrêté waay, ay waay, yàlla bu xeex bi arrêté waay, oh yàlla bu xeex bi, ñoom ñëpp a ngay ñaan waaw bu deret laal, yàlla bu xeex bi arrêté. Waaw, na ma meloon ca Macky Sall rek laa mel ba léegi de, changé wul de. Waaw, ma faatu ma ak baax nag ndeysaan. Yaa ngi YouTube, 1000 personnes di la seetaan, ñëppay seetaan, même budul nii bu ñu paree dañuy seetaan. Fii moom Mollah fi ne. Waaw, sàccu trésor ba sax fàtte nañ ko ndax Mollah de miir Mor Jong Un. Ku ma fi yeewu jëlal la 3 fan, rëbb dëmmal la, indil la say dossier, nga ne kii fu ma xamee. Damay dem ba fu nga juddoo, damay dugg ba biir Jolof laa la wax, kuy sa baay, kuy sa yaay, lan la doon liggéey, lan lañ doon def, nan lañ duggee, nan lañ demee, nan lañ nangamee, yow ba ca àdduna yëpp. Sa CV bi ma teg nii lijjanti ko moins de une minute, ndekete fenkat nga. CV bi danga ko fen, heure bi war na la fekk ñu noq la ci kaso ba ndax faux usage de faux nga def. C'est grave. Léegi nag dañuy dem ci Yacine Fall. Yacine Fall nag sama maire la, maire boo xam ne man du ma xawma lan la daal, maire boo xam ne man du may bugg di ko classe. Boo seetloo du musuma ko classe nag, boo seetloo bu baax a baax a baax. Waaw, Yacine Fall dama am numéro am te lu ci bari bu ma ko buggee wax dama ko koy wax quoi, dama ko koy wax. Donc du ma bugg di ko attaquer quoi, parce que xam naa ni ku ma mën a déglu la quoi. Waaw, koo xam ne mën na ma déglu. Donc dama leen di woon rek, am na ay ministres yoo xam nag dama mën naa leen ki gisoo bu booy amee lu leen metti. Yacine Fall la, Yacine Fall mooy numéro, mbaa numéro am feeñu fi? Déedéet, kii mooy numéro, lii mooy kii mooy Yacine Fall. Léegi Yacine gisoo bu mu amee ay booy lu leen metti Damay copier lu leen metti, yónnee ko ko, ne ko lii am na, lii am na Espagne, lii am na Canada, lii am na nangam. Gisoo, dama ko koy envoyé Yacine, dama ko koy envoyé quoi, jox ko samay message, wax ko lu ma koy wax. Problème bu amee dama koy yónnee. Temps yi passé, waa Espagne dañ ne seen ambassade bi dafa am ñu fa nekk ay sàcc, ay corrompu yoo xam ni pour nga defar passeport dañ lay laaj ay 200 euros yu bokkul ak dara ak 36 xaw ma cent et quelques euros yoo xam pour nga defaree passeport, pour mu gaaw wala pour mu nangam, xam nga, sinon dañ fay téye sa passeport. Ay bandi daal ñoo nekk ci chancellerie yi, ñoo nekk ci ambassade yi. Rupture amu ko fa, dara amu ko fa. Donc bu dara amee dama koy jël yóbbu, parce que jigéen la, te xam naa ni tamit li nga mën a def góor munoo ko def jigéen. Donc j'ai décidé, comme dañ maa jox dossier pour Yacine Fall, dinaa leen ko jëlal, yónnee ko maire bi. Waaw, yónnee ko maire bi. Te maire bi bu may am numéro am, buñ ma ko joxee, moom amul sama numéro, mais après bu ma ko joxee moom da ko enregistré, parce que numéro bi dama xam ni da ko enregistré, parce que numéro bi buñ ma koy jox, sama rakk sax moo ma ko jox, Idrissa moo ma ko jox, Idrissa Niass. Waaw, ambassade yi moom dara changé wu fa, chancellerie yi dara changé wu fa, pratique yi amoon ba léegi moo fa am. Bëri na dëkk yoo xam ni, mais loolu je pense que ak sama copain Chérif aussi dinaa ko, parce que Chérif jàmbaar la, Chérif Diouf jàmbaar la, te nit kuy dégg la, nit ku am sens d'écoute la. Nu ma leen ko waxee, comme président Diomaye, boo ko waxee dina dégg, te jàmbaar la. Kon Chérif am na yu bari, Chérif mun na ko décanter, Chérif Diouf mun na ko décanter, le ministre Chérif Diouf. Donc moom sama brother la, mun naa jël seen doléance, seen naqar wala dara, yeggee ko ko. Mais moom fal yi Yacine Fall moom, Yacine Fall fal moom falul, Yacine Fall moo fal. Donc man mun naa jël yónnee Yacine, maire bi, ne ko mais maire, gars yi nee nañ lii, gars yi nee nañ lii, gars yi nee nañ laa. Mais daal pour l'instant, maire Yacine Fall, lillahi wa rasuli, waa patriote yëpp yëpp mer nañ. Maire, delloo si sa xel. Maire, delloo si sa xel. Koo wax Yacine Fall mu ne la xamul dara, munu dara, mooy ministre des affaires étrangères bu gën a nul dans de l'histoire du Sénégal. Koo wax loolu la Yacine Fall. Gis naa l'imbécile la Ousmane Tounkara mus la fee song, mais boobu moom da doon xaar consul koo xam ne mënul bind turam. BFEM bu gën a ndaw ci diplôme yi, entrée en sixième bu gën a ndaw ci diplôme yi amoo ko, nga wut say lobby ñu génn. Waaw, Ousmane Tounkara, waaw, nañ ko jox consul, nañ ko jox consul, nañ ko jox consul. Non, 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 man bëgguma consul. Non, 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 man consul jarul ma dara. Non, xoolal, waaw, d'accord, dinañ ci xool daal, dinañ xool. Mu créé seen lobby quoi. Ma ne grand bi moo mën a duul. Grand, demal wuti liggéey, demal jaay nokkos. Grand, demal sama sista dëbb nga jaay nokkos moo gën. Lu day ni Amérique, ñu jël lu day ni consul jox ko ku amul BFEM, entrée en sixième. Non, non, loolu mënul nekk. Bàyyil caaxaan. Kenn du lobby Sonko ak Diomaye. Demal wuti liggéey, dama jaay nokkos, moom moo gën ci yow. Moo affaire ba di kii jamono ju muy comme mooy jamono ju mu yaakaar ne war na mën a doon consul quoi, wut ay nitam di lobby. Mais après bu mu commencé song Yacine Fall, waaw, Yacine Fall dara xamu ko, Yacine Fall, parce que moom pour moom dañ ko war a jox loolu quoi, ñu lobby bu ak ñoo bëri caaxaan. Lu day ni Amérique, lu day ni Amérique laa leen wax de, nga dugg ci consulat ba fekk fa Ousmane Tounkara toog doon consul mbete Sénégal ca dëkk Caapa Yacine. Mais am na ñu respecté au Sénégal. Lu day ni Amérique laa leen wax de, Amérique, première puissance mondiale, chancellerie Sénégal, ñu dugg fa fekk fa Ousmane Tounkara bu toog, ñu ne ko yow lan nga? Mu ne maay seen consul. Consul fan? Consul Sénégal bu Amérique. Non, ma ne kii est-ce que xam na Man xaw ma lan, man xaw ma Sénégal lan la def ba gaa yi yeb ko. Xaw ma Sénégal lan la def Sénégalais ba joxuñu ko ci, respecté wuñ ko quoi, valoriser wuñ ko quoi. Ah, man noppi sax. Donc cak ci cak mu song Yacine Fall, def ko noonu, commencé raag ak Yacine Fall, di yekk Yacine Fall lu mel ni xeme. Mais ragal la, bu defee dara rek, bu ñaari booy yuuxoo rek day daw. Moom grand ragal la, moom du guerre kat quoi, moom jàmm rek la bëgg. Même man bu muy wax ci man di rouler autour du pot, waaye naan waaye non, Constance, Constance, ma Constance. Ma ne ko yi kañ la sàcc Constance? Tyrian Constance i kii kan la? Kii du sama grand. Bu ma yëngale butéel yi, génne bombe atomique, tël tël tey ma tël, mu ne wet daw. Boobu la bàyyi lépp lu ma jege ak lu ma laal, lépp lu ma jege ak lu ma laal ci la fa génn ci àdduna, raxasu fa ba mu set. Def na live sax benn waaye nag moo laa bëgg coupel, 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 coupel. Non, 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 bu fi kenn wax ci moo laa wul. Non, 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 coupel. Ma ne ko yow benn tomahawk rek laa la dóor, benn tomahawk, yow bomb yi jógagul, benn la missile laa la sànni, benn tomahawk laa la dóor bët. Donc di wax ci Yacine Fall, na bàyyi xelam ci liñ ko dénk. Xam nga nag maire boo xam ni ba nga ko envoyé message rek dafa dem dafa enregistré sa tur. Ndeysaan, damay rus quoi. Man nag sama yaram day daw de. Na ngeen gis ni gangster yi ñoo gën a baax fi nag. Gangster ñoom El Capo, lu ñu amoon dañ koy ñëw jox géro bi. Gangster yi baadoolo yi rek lañ bëgg. Xam nga lan lañ bañ? Injustice, néewal doole nit, toroxal nit, loolu la ñuy bañ. Mais am na loo xam boo ko defee rek, gangster yi ñoo gën a gaaw a jooy fii. Dañoo bëgg doomu aadama. Ñoom Tupac yi nii, ñoom ñëpp, tëg yëpp dañu am yërmande ci doomu aadama yi. Donc sama xel mi naa ma waxal attaqué Yacine Fall, sama xol naa ma non, dawalal ko yërmande, doxal mission bi ci suuf, xëy na dina la déglu. Parce que koo xam ne nga envoyé ko ay xew-xew yu gars yi wax, man sama dara gisu man musuma xeexal sama bopp. Dafa samay mbokk nag dañ ma koy wax naa ma xalaatal tuuti ci sa bopp, xaa jëmale tibbal ràcc jëmale ko ci sa bopp tuuti. Ma ne leen mukk, bu ma ko defee trahir. Waaw, bu ma ko defee trahir. Mais waaw, mais koo xam ne yow da nga koo bind, envoyé ko ay document, ci saase mu enregistré la. Léegi xoolal lépp mi ngi nii, léegi da ngay gis ni muy mu enregistré ma ci saase, parce que photo amuloon photo, daf ma enregistré rek photo mu feeñ. Donc kii jàpp na ma quoi. Kon ni ma ko defee nii baax na, ma gis dara ñëw yónnee ko ko. Bu ko intéressé wuloon du ma mus a du enregistré sama numéro, kon du ma ko gis mu nekk en ligne nii. Kon dafa enregistré sama numéro, après photo bi feeñ. Donc kii maire bi daal booy nañ bàyyi noonu quoi. Léegi man seen doléance bi ngeen ma jox nii dinaa ko fexee yeggee, parce que maire bi dama ko rus quoi. Waaw, dama ko rus, waaw, dama ko rus trop. Léegi nag lii ñu ma yónnee nii, kii nii ñu ma yónnee nii, incha Allah ñii ñu ma yónnee nii dinaa fexe nu ma ko yónnee même chose, dama koy tibb rek yónnee ko ko. Yacine Fall nomme les ennemis du projet. Mariama Soda Ndaw, ancienne conseillère de Amadou Ba, ak ki nga xam ne mooy Alioune Badara Lo, APR, candidat à la mairie de Mbao. Comme niñ ma ko yónnee nii laay copier, xoolal, xaar ma copier ko, yónnee ko sama numéro bi, parce que bu nee naa leen portable bi bibliothèque la, lu ci nekk garaaw. Léegi fii laa koy yónnee, fii nga xam ne Yacine Fall fii la ne, suñu ministre bi, macha Allah. Kon sama maire, maire Yacine, xaaral ma yónnee la naqaru askan wi. Boo ko mënee faj daal nga jàpp ci te Yàlla tax. Yaa Yacine, suñu yaa Yacine, yaa Yacine, xaaral ma yónnee ko ko. Yaa Yacine, yaa Yacine, Yónnee ko ko, ñu xool après. Ngi nii sama mère, tak, envoyé. Yéena ko, yéenay seede bi, yéenay seede bi, ñu envoyé ko, tak, dem na. Kon sama mère yaa Yaasin jot na ci seen doléance. Ah waaw, mi ngi nii, yónnee naa ko ko direct. Sama yaa Yaasin jot na ci seen doléance. Ah, lii moo gën daal, jàmm moo gën ay. Ñu toog xaar, ñu taaxirlu. Waaw, lii moo, buñ ko mënee def diplomatiquement, ñu def ko diplomatiquement rek, kenn bañ ñu dégg. Waaw. Alioune Badara Lo, c'est le mari de Mariam Soda Lo. Est-ce que waaw, léegi nag xaaral ma bindaale ko ko sax nag. Waaw, xaaral ma bindal ko ko. Xaaral ma def ci bonsoir madame la ministre. Ok, Alioune Badara Lo est là, non, est le mari à kooku nga ne lu mu tuddati sax, keneen ki ñu fal, Mariam Soda Lo. Ñoom ñaar ñëpp la fal. Non, loolu mënu nekk waaye loolu mënu nekk. Ñoom ñaar ñëpp la fal. Voilà, yónnee naa ko, mi ngi nii, yokk naa ci loolu, nuyu naa ko ba yónnee ko, dégg. Waaw, moom bu ko gisee dina def na deux lignes. Mi ngi en ligne sama, xam naa dafay jàpp. Pour leeral nag, musuma wax ak moom, xamuma ko, miinuma ko, waaye comme tout le monde ku nekk Sénégal xam nga Mollah, xam nga li Mollah di liggéey. Son mari est contrôleur du trésor. Mais est-ce que dañu fal Marème? Ndaw si lañ fal quoi, parce que gëstu guma ko, donc mënuma cee xam lu bari. Xëy na ndaw si lañ fal, ndaw si rek lañ fal, parce que ndaw si laa gis ñu baare ko, mari jëkkëram xaw ma lum ci, mais baare wuñ ko. Dama gis ni ndaw si rek lañ baare, dañoo jël jëkkër ak jabar. Kon ndaw si rek lañ baare, kon xam naa ndaw si rek la kii. Waaw, mais vérifié gu ma ko nag. Bii moom vérifié wu ma ko moom. Waaw, vérifié wu ma ko, vérifié wu ma ko quoi. Beneen bi tamit waxuma ci, yónnee woon nañ ma ko tamit, mooy buñ naan ay benn pël Fuuta la fal, benn pël Fuuta, mais waxuma ci dara de. Damay bañ a induire ma en erreur, mais waxuma ci dara tamit, n'est-ce pas? Waxuma ci dara lu ñaaw. Voilà. Bañ ma yónnee bii tamit na ma daa fal benn pël, xaw ma lan ak lan ak lan, yónnee naa ko. Et loolu c'est pas vrai. Après elle est sortie fait s'expliquer. Te boobu yónnee woon nañ ma ko tamit. Man ndànk rek laay def. Ku ñu wane ci photo bi jëkkëram la, mais jëkkëram lu tax ñu ko ciy collé? Xam nga tamit yooyu baaxul quoi. Booy xeex day xeex dëgg. Man des fois yenn patriotes yi seen xeex ànduma ci quoi, sincèrement. Yow ndaw si lañu fal, lan moo tax nga collé jëkkër ji ci côté bi? Lan moo tax? Yàlla àndul ci booy xeex nit, Yàlla àndul ci nga boole ci lu ci bokkul. Gis nga li ngay xeex noonu, Yàlla doole ci defal ndam, parce que yow tooñkat nga. Jëkkër ji il n'a rien à voir. Waaw, c'est pas son mari, hein, c'est pas son mari. Mais loolu lañ bind, turam lañ bind nii. En tout cas gëstooguma ci daal, gëstooguma ci. Non, bul Marème kay, bul ma wax loolu, ma yónnee Yacine Fall affaire bi. Yow tamit, yow yaa ma ne Alioune Badara Lo et le mari à Marème Soda Lo, yaa ma wax loolu di du loolu. Yacine Fall ñaari nit la fal wala? Parce que man lii gëstooguma ci moom, gëstooguma ci. Damaa jël rek lu ma Pastefien yónnee. En tout cas ñaari photo lañ def, mais lu ma ci jaaxal, benn nit lañ baare. Lu ma ci gën a jaaxal, xool leen, ñaari photo lañ def, góor ak jigéen, mais jigéen bi lañ baare. Lii qu'est-ce que ça signifie? Kii mooy Marème Soda Lo, mais kii ñu def ci à côté kan la? Ah, dañoo juum. Ok, dañoo juum. Waaw, kon fausse information da cee amaale. Kon ndaw si ñu baare Kii ñu ci def nii moom du dara, ki kenn xamu ko. Heureusement ba ñëwuma di attaquer maire bi. Waaw. L'homme sur la photo n'est pas le mari de la femme. Ok, mais c'est qui l'homme sur la photo? Kan la kii? Kii kan la? Kii dañ ko fal wala? Hein? Parce que tamit di xeexal ay nit nag ba kii, parce que ñoom benn tur lañ bind. Non, kii moo tudd Mayoro Diop. Nee nañ Mayoro Diop la tudd. Waaw, Mayoro Diop, gars yi nee nañ Mayoro Diop la tudd, dégg nga? Ñu ne ñaari la fal. Waaw, jot naa message, gars yi, jot naa message. Mariam Sodo Ndoye, Mariam Sodo Ndoye, ancienne conseillère de Amadou Ba, écrivaine, militante et femme de Alioune Badara Lo, loolu jarul bind quoi, de l'APR, détracteur d'Ousmane Sonko, est nommée directrice des Sénégalais de l'extérieur par Yacine Fall. Deuxième bi ñu ne keneen ki mi ngi tudd Mayoro Diop, diplomate et fervent combattant du projet. Non, kooku dafa subir ay injustice te faluñu ko. Kon kii benn jigéen rek la fal, ah, jigéen kese la fal. Góor bi nag xaw ma lu tax ñu taf ko ci. Góor bi xaw ma lu tax ñu taf ko ci, mais bon, maire Yacine Fall dina ci jot. Mi ngi noonu daal, maire Yacine Fall dina ci jot. Mais maa ngi effacer message bi parce que amul sens. Waaw, maa ngi modifier gi parce que madame la ministre Alioune Badara Lo et le mari à Mariam Sodo Lo, c'est pas important ça, lii du information. Maa ngi koy effacer. Xaaral, tap supprimer. Voilà, supprimer naa ko, dégg nga? Waaw, supprimer naa ko parce que loolu amul sens. Waaw, supprimer naa loolu. Waaw, même message bi dañ ko war, dañ foog ma modifier ko parce que c'est pas censé. Attends, ma modifier ko. Ni ñu koy modifier sax te waaye modifier mooy fanati transférer, copier, enregistrer. Fi amul modifier de. Message booy rek laa jël, message booy rek laa jël yónnee ko. Mais fan la ñuy modifier? Garder, répondre, transférer, copier, info, enregistrer, supprimer. Boo demee plus épingler, supprimer. Amul modifier, ah, da ngay appuyer long, ah, mais amul modifier. Loolu laa la bu ma appuyer long, loolu mooy ñëw. Garder, répondre, transférer, copier, info, enregistrer. Loolu fi am. Wala ma effacé waat ko rek. Mënuñu ko modifier. Ok, kaay ma xaaral ma effacé ko, baa ma effacé ko rek. Après jël message patriote liñ ma yónnee, ma dindi ci li nga xam ni mooy tooñ wala li nga xam ni amul sens, parce que jarul def publication. Moo ki def lii dafa mel ni kuy liggéeyal Mayoro Diop, parce que mu ngi naan pendant ce temps Baye Mayoro Diop, diplomate, fervent combattant du projet, qui a subi beaucoup d'injustices. Kii am na ku muy, am na keneen koo xam ni moom lay lobbyel. Ñoom dañuy dàq ginnaaw dax waxaale seen soxla, te combat du loolu. Combat da ngay dàq, da ngay wax pour tout le monde, mais doo liggéeyal pour mel ni bu nga koy bind pour Mayoro Diop la quoi, pour na dàq ke na dàq kum fal dugal Mayoro Diop. Non, danga naan rek kii bokkul ci projet bi, xeexaluñu suñu noonu la woon, def na lii, def na laa, def na laa, point. Bu ñu sañoon day duñu gënal, mais nag dàq ginaar waxaale la soxla moom yooyu amul. Donc dañ koy effacer gars yi balaa maire bi di kii. Donc supprimer yëpp laay supprimer. Supprimer naa ko, dégg ñaar yëpp supprimer naa ko. Voilà, supprimer naa ko. May leen bu ma paree dinaa jël information bi nu originale ne kii day nangam ak nangam ak ay photo yooyu yónnee ko ko. Voilà, pare ci après moom dina xool. Ba ñu waxee ka sant Diallo aussi pareil, ka sant Diallo naan kii Diallo kii nangam nangam, dama ko yanu yónnee, maire bi gis ko. D'accord, maire bi génnal na boppam, wax na coow li jeex na, kooku du Guinéen, kooku du Guinéen, kooku nangam nangam, expliqué na. Donc foofu moom léegi gisatoo benn wax ay Guinéen la falak nangam la falak benn ndreng la fal. Kooku du Guinéen, du ndreng. Diallo yaa ngi fe dal Sénégal. Donc voilà, Noonu nag laa ko jàppee. Nee naa leen man maay seen mur de lamentation. Man dara ñoruma, seen yëf mooy sama lépp, seen naqar mooy sama lépp. Boo leen amee dara ngeen bëgg ki mu concerné, ma am ay yoon yu ma mën a jaaree, dinaa fa jaar yegg ko, ne ko am message bi de ja patriote la ko jox, message bii day jàmbaaru patriote yooyu la ko jox, message bii day bëggoon nañ mu yegg ci yow, message bii day les Sénégalais du Canada ñoo la ko dénk, ñoo ne bëggoon nañ nga dimbale leen ci lii, message bii day les Sénégalais de l'Espagne ñoom ñoo la ko dénk, ñoo ne bëgg nañ nga jàppale leen ci lii. Waaw, donc loolu noonu rek laa ko fas yéene defee, incha Allah. Donc bu Yacine Fall bi moom dañuy bàyyi mu sedd en attendant ñu am ci, ñu dem sax def ci ay gëstu mu gën a leer, parce que defuñu ci benn gëstu, on assume, defuñu ci benn gëstu ba mu leer, ñu ñëw jox ko ko. Kon gars yi, ñu leen sant, di leen gërëm, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Waaw, gis naa tamit aussi Sénégal di récupérer patrimoine bâtiment, et loolu c'est très normal. Il faut ñu bàyyi sensation yi ak sentiment yi. Ay nit yoo xam ne depuis 1960 ñi ngi occupé ay bâtiment, ay patrimoine bâti, ñi ngi occupé ay patrimoine bâti, toog fa, am fa jabar, am fa njaboot, ñu bugg def jub jubal jubbanti, jëlee leen fa, am ñu leen di kaasal naan non, war ñu fa jógee. Mais sa waay, réew mi moom fan lañ jëm? Munoo fi nekk depuis Senghor occupé ay appartement état, occupé ay këru état, ba pare bu ko toog fenn sa giiru dund doo fa jóge. Loolu munul nekk, c'est pas possible. Donc loolu moom kenn mënoo ko layal. Waaw, du wax nag sama doyen Alioune Tine, respect à lui, mais sincèrement grand, genre xeex yooyu moom du xeex. Waaw, du xeex moom. Waaw, mu ngi mel ni rek Sénégal nit bu occupé fenn, fay loyer, fay loyer lu ma ay at, ñu ko fay génne, nga ne bu leen ko fa génne, fa la juree doom ak fa la amee njaboot ak bu leen ko fa génnee fu mu jëm. Grand, loolu moom doxalul dëkk, dëkk loolu doxalu ko. Grand, sama doyen Alioune Tine, respect à lui, avec tout le respect que j'ai pour vous doyen, yooyu moom du combat. Waaw, patrimoine bâti sénégalais moom ko, ay nit toog fa depuis 1960 ba léegi, loolu moom di leen kaasal moom wala di leen xeexal moom, vraiment vraiment dañ lay mettre mal à l'aise, parce que loolu moom lañ ci Yàlla musal. Donc il faut que ñu jël émotion tegee ko nele, xam ni réew kenn dirigé ko ci émotion, kenn dirigé wu ko ci émotion. Waaw, kon ñooñu occupé patrimoine bâti boobu, nga xam ne am na ministre yoo xam ne ku tudd seen tur nga ne est-ce que ñii ñi ngi doon dund sax? Ñii ay ministre Abdou Diouf ñi ngi fa depuis jamono Abdou Diouf. Abdoulaye Wade bu mu ñëwee fa la leen bàyyi, indi ay ministre ñu nekk fa. Macky Sall bu mu ñëwee fa la leen bàyyi, indi ay ministre ñu nekk fa, ak ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci administration bi ñu nekk fa. Am na ñoo xam ne def nañ fa 30 ans, am na ñoo xam ne def nañ fa 25 ans, fayuñu kër, fayuñu courant, fa lépp ci état bi, ci ñoo xam ni ñoom bu ñu jógee ci gouvernement bi mat na 25 ans, ñii mat na 20 ans, ñii mat na 15 ans. Waaye sa waay, nan la nit di xeexalee noonu? Ñooñu du ñuy baadoo la, nañ dem wuti kër. Ñi nekk nañ ay ministre, ñi nekk nañ ay assemblée nationale, ñi nekk nañ ay député, ñi nekk nañ leneen. Bu ñu defarul seen carrière, defaruñ seen life, man de seen carrière ba torox, du ñun gone yi ñoo leen koy jox. Du dëgg, du yoon. Nañu jàppale ñooñu, nañ fa jógee, na état bi am fulla, nangu kër yi, noq leen ci biti. Bu fekkee dañoo mandé seen carrière, ñoo xam bu dee mënuñu am kër, mais mënuñu nekk di vivre ci contribuable sénégalais bi depuis plus de 30 ans, depuis plus de 35 ans, depuis plus de 25 ans. Ay xale juddu ci diggante bi, nga xam ne ñoom buñ toogee, buñ occupé kër yooyu, këru état boobu, ay xale juddu nañ ci diggante bi ba tey am 30 ans, ñi 35 ans, te yow yaa ngi ci benn kër boo xam ne moomoo ko.
C'est des biens de l'État. Nga toog fa ñu lay fayal kër googu noonu, doo ko fay gratuitement, nga di la fayal ndox, di la fayal courant, nga teg ci benn kër. Mais c'est du jamais vu ça. Ci ban dëkk la am? Waaw, loolu moom doyen moom waroo nekk sax à côté de. Vraiment da nga leen war a wax ni génn leen, noq leen ca xaj. Voilà, boo leen liggéeyul ba am lu ngeen mën a suturloo, da ngeen yéen a xam foo leen xam, dem leen. Boo leen buggee nga nekk SDF. Voilà, c'est du jamais vu ça. Vraiment jàmbaar la nag, mais yooyu moom, boobu moom ànduma ci xeex boobu moom. Noonu nañ génn foofu, nañ génn foofu, nañ dem wuti fu ñu dëkk. Na état bi nangu lépp luy patrimoine bâti. Ay sama gars yi, jaajëf sama gars yi, maa ngi dem, à bientôt.